Jërëjëf mbokki internet di bàyyi xel MPROD TV. Serigne Dame Gueye Alxuraan la ñu fekk si war a séq ak moom waxtaanu yaatu. Bokk na ci dégg gi ñu dégg ne day tabdil xaalis, maanaam tey néeg mën na ko wàccee ba mu fees dell ak xaalis. Tey bu jaree mu wane ko en direct, dinañ ko proposer ndax danañu ko defal. Danañ waxtaanee ba tey ci tëggum bool mi. Gis nañ Ousmane Sonko ni mu yëngalee Ndakaaru waaye yëngal monde bi. Lan mooy secret Sonko? Tey danañ ko leeral, mais laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyu askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëñ Dame Gueye Alxuraan, ñoo ngi lay ziar.
Mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Alaaji dégg, ñoo ngi lay ziare bu baax a baax. Di leen wax ne tey jii danoo war a waxtaanee xam-xam bu baax a baax, maanaam wàllum tabdil, maanaam lu wér la. Alaaji dégg, man nag bi ma ciy liggéey ci wàllu talsam la. Talsam laa ciy liggéey boo xamante ni dafay wàcc xaalis par 3 fan. Ba ma la ko liggéeyalee, 3 fan nga am résultat. Moom talsam boobu ak ku mu mën a doon nag. Force la, force.
3 fan nga am xaalis.
Force, 3 fan nga maam nga téye 10 millions. Waaw, liñ la mën a wàccil ci xaalis ak lu mu bari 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 nag mënul weesu 10 millions. Waaw, 10 millions mënu ko weesu. Waaw. Ma ne bu leen jaawale, mu ngi nii ñu koy laajte, ñi naan ba xam sëñ Dame talsam bi ñaata lay wàcc. Bu leen jaawale, moo nekk nii nga xam ne lu la yitteel rek, waaye nag ci lim mën a wàcc lu mu bari bari mënta weesu 10 million. Damay di woon rek ngeen gis muy nii. Ala kulli xaalin moom ñun duñu nax kenn, lépp luñ la woon insha allahu taala preuve la ci kàttan Yàlla. Xaalis bay nekk nii, wallahi alazim, barki Serigne Saliou Mbacke, lu wér la loo xamante ni amul daray tappale. Ñoo ngi Ndakaaru, ñëw nañ, ñoo ngi Ouest Foire. Ku bëgg ci sampeg rek insha allahu taala woo ma, ma wax la fi ma nekkee. Su fekkee da nga maa woo jotoo ma nag, nag ma bàyyil message, incha allahu taala ma liir ko répondre la ci kàttan Yàlla. Ñoo ngi Ouest Foire ci fédération bi, terrain bees bi, incha allahu taala. Talsam bi ñoo koy liggéey, ñun rek ñoo ko fay liggéey, xaalis rek moo ko tax a jóg. Ñoo ngi lay ziar waat baax a baax, yow mi nga xamante ne alal moo la yitteel. Vidéo bii de boo jàkkaarloo ak moom, liir ko ba mu àgg incha allah. Su fekkee sa njariñ ña ngi ci nga aimé ko, daal di koy partage ndax njariñ la. Xam naa ne danga ko seetaan ba mu àgg, te it boo ko seetaanee mën nga cee daje, mën nga cee tase ak sa njariñ incha allah. Lii xaalis moo ko tax a jóg, talsam la, lu yéeme yéeme loo xamante ni ci alal rek lay dox. Ndax lim mën a wàcce ci xaalis nag gën gaa bari ba bari mënul weesu 10 millions. Waaw, moom mën na koo wàcc moom talsam bii may liggéey. Maanaam ñi ma ko liggéeyal ñu baree bari xam nañ ko, te it ñu ci baree bari bari ñam nañ ko, gis nañ résultat bi. Lu wér a wér la loo xamante ni carrément ci alal rek lay dox, wala la ci alal kese kese lay dox. Moo xam mu yitte la nag incha allahu taala, danga may daal di woo ma liggéey la ko ci 3 fan ci kàttan Yàlla incha allahu taala. Mbokk mi jàkkaarloog vidéo bi nanga ko sem daal di koy partagé mu daal daj àddina incha allah, ndax njariñ la, te it njariñ moom boo ko téye sa bopp rek yaa ngi lor, daa war a jariñ, daa war a wër ñëpp mën cee jariñ incha allah.
Nit ki lu mu ñàkk ñàkk boo ko defalee moom alal.
Lu mu ñàkk ñàkk buñ ci déggoowee ci kàttu Yàlla, bu ma ko liggéeyee 3 fan mu doon millionnaire ak ku mën a doon alaaj dégg. Waaw, kooku wér na ak foo mën a nekk. Ak ku mën a doon rek buñ ci déggantee bu ma la ko ñaanlee 3 fan nga doon millionnaire.
Dégg naa nit da lay woo rek nga wax ko soxlaam. Dégg naa seet gu rapide gi nga yor, xeetu seet gu doy waar la.
Waaw, loolu lu ñu gëstu la. Wàllu seet moom maanaam suñu niveau ci seet buñ koy wax dafay yàgg. Waaye boo ma woowee automatiquement fi nga nekk rek moo wax la li nekk ci yow. Jarul suba ginnaaw suba, léegi-léegi moo wax la li nekk ci yow ala kulli xaalin. Moo xam rab jàpp, moo xam rab jàpp la wala ñu liggéey la, lu mu ci mën a doon rek boo ma joxee sa tur ma daal di koy leeralal ci léegi-léegi incha allah.
Dégg naa yaa ngi liggéey ndomba ko doy waar, muy ndomba ak 50 gaaw gi, xaw ma 50 bakkan. Ndomba googu ci lan ak lan lan lay dox?
Alaaji dégg, tudd nga ndomb gu garaaw. Ndomb googu gone du ko takk. Attanu ko. 50 bakkan la. Bakkan bu ne dafa am lu muy liggéey ci doomu aadama bi. Bakkan bu ne dafa am lu muy liggéey. Nga xam ne su fekkee bakkan yi nekk ci kanam dafay liggéey ci su fekkee da ngaa soxlawoo nit ki ci maanaam loo soxla ci moom, moo xam alal wala nga bëgg ko soxna wala leen lu ko amal solo, bakkan yooyu da ciy dox.
Nga xam ne 50 bakkan yu ne, 50 bakkan yi, bakkan bu ci ne dafa am lu muy liggéey. Am na bakkan boo xam dafay dox ci wàllu alal. Am na bakkan boo xam dafay dox ci wàllu kaaraange. Am na boo xam ne dafay dox ci wàllu nopp. Waaw, bakkan bu ne bari nañ lool ci ñuy liggéey. Waaye nag ndomb gi li ci dajaloo, njariñ yi ci dajaloo, boo ko takkee, xalaa kulli xaalin moom nañ la fi bàyyi rek.
Kon ndomb gi da nga ko njafaan.
Ndomb gi, Alaaji dégg, maanaam boo ko takkee nañ la fi bàyyi. Bu la kenn jéem a liggéey. Barki Serigne Saliou Mbaye, ku la liggéey faatu. Moom ndomb googu ku la liggéey faatu. Te boo ko takkee moom da nga doon milliardaire. Ndomb gi boo ko takkee da nga doon milliardaire. Te it boo ko takkee, ku la fexel nga xam ne da ngay xam ne yow sa bopp kii moo lay fexel. Boo bëggee mu faatu day faatu. Moom ndomb googu. Wallahi alazim, ndomb gi lu yéeme yéeme la. Te it niñ koy liggéeyee dafa jéggi day wax. Nga xam ne am na téere yoo xam ne sax ñoo ngi koy takk ñun. Yu ci mel ne te mooy ànd ak bijjin yi. Yooyu nga xamante day dox ci wàllu kaaraange, yooyu yëpp ñoo ngi koy liggéey. Nga xam ne maam yàqante bi bari na, defante lu bon li bari na, kenn bàyyeetul kenn, kenn bëggatul kenn dem. Bu mu ci mën a doon rek, buñ ci dégg bu soobee Yàlla, mën nañ laa defal kaaraange gu wér goo xamante ni boo ko takkee dañ la fi bàyyi bu soobee Yàlla.
Ñu waxtaanee góor gi bëgg jigéen, bañ jigéen gi mooy ko, wala jigéen gi bañ borom këram mooy ko, kooku boo ko jàppee ci nopp noo koy def?
Waaw, kooku am na. Su fekkee da ngaa sori, nga am sa soxna fii nga bañ mu mooy la, kooku man dama ciy liggéey. Am na loo xam dama la koy jox nga takk ko, bu soobee Yàlla sa soxna du loo mooy. Kooku dama koy liggéey. Su fekkee it ku góor gi dafa bari lu muy njaaloo di mooy Yàlla, bëgg koo bàyyi, dama ciy ñaan.
Waaye wax na lu jar ñaan lu.
Xanaa moom mooy Yàlla góob dafay tëj doomu aadama. Ku bëgg a bari wërsëg, bàyyil mooy Yàlla. Ku bëgg a bari wërsëg rek, jullit bi nag la moo tax may wax, bàyyil mooy Yàlla te taxoo jaamu Yàlla, da nga bari wërsëg lool. Ala kulli xaalin, incha Allah.
Rab ak jinne ak seytaane bu soloo ci nit ki, nit koo kii bëgg a tàggalikoo ak moom, fan nga mën a jaar ak moom ba dimbali ko?
Wax nga lu yéeme yéeme. Gis nga rab, rab lu yéeme yéeme la. Gis nga dafa am signe yu muy jox ci doomu aadama. En général boo bari looy jàmbat, bopp buy mett, yaram buy diis, jàpp ne rab mu ngi ci yow. Am na nag ñu koy tuddee liggéey, waaye li ci gën a wér ba gën cee feeñ mooy rab dalay jàpp di la def loo bëggul def. Waaye ñun nag bu la rab jàppee, boo ñëwee ci change ñu dindi la ko. Dañuy jàkkaarloo yor dindi ko, amul demal ba suba de. Boo ñëwee jooni jooni rab jàpp la, ñu dindi la ko.
Maanaam yow rab léegi nga koy dindi?
Léegi laa koy dindi fi nga toog. Soo ñëwee jàkkaarloo, ma xool ko, wax la fi mu nekkee ci yow ak naka la la duggee ak lan moo tax mu dugg la ak yan yitte moo ko indi woon ci yow. Ma dindi ko ci sens ngay gis. Li gën a yéeme nag mooy su jaree ma tuubloo ko, ma tuubloo ko man.
Des fois nit ñi dañuy faral di tàpp yooyu tamit.
Yéeme na loolu, ay cat la. Nit dana bari liggéey, ñu def ko ay liggéey ba liggéey day feeñ ci yaramam. Yooyu dafay waral yooyu noonu. Maanaam taab yu bari ci yaram. Cat la goo xamante ni dafay sonal doomu aadama bay denc ci moom. Waaye nag li gën a wér mooy nga ñaan lu ci wàllu cat moo ci ëpp solo pour mu mën a saafara, Alaaji dégg.
Bëgg naa ñu waxtaanee lenn tamit, mooy nit ñi nga xamante ni dañuy tukki te bañ a def accident, gàllaaju oto, gàllaaju avion.
Lu wér la nag, te it lu war a bari la ci jamono ji. Dinaa la alerter, wax la leen maam lu yéeme yéeme mu ngi waaj a ñëw ci avant ñuy ëgg si foofu noonu. Waaw, gis nga ndaw yi nañ wuti jiwaat kaaraange. Nañ ndaw ñi nañ daw wuti jiwaat kaaraange. Waaw, accident yu bare bare dana amaat. Waaw, dana amaat. Te it ndaw yi nañu daw wuti jiwaat kaaraange, muslu ci yenn xeetu liggéey yu bon yi. Waaw, yaa ngi dégg. Su fekkee wàllu kaaraange oto, kooku maanaam am na, ñun ñoo ngi koy liggéey. Su fekkee dañ koy liggéey ci tabaaraka, dañ koy liggéey ci Yaasin. Ñi mën a bind nañu bind, nañ jël tabaaraka bind ko. Ñi mën a bind tamit nañ jël Yaasin bind ko. Kooku dafay mën na la aar ba doo def accident. Waaw, Alaaji dégg.
Sëriñ bi, tëggum bool mi am na yenn borom xam-xam yu ne gaaf la ci dëkk bi, am ñu ne déedéet, gaaf la ci nguur gi rek. Yow ban jàngat nga ci am?
Waaw, loolu yéeme la. Tëggum bool boobu dafa arrangé wul ki fi toog, arrangé wu ko, baaxul ci moom. Yaa ngi dégg, dafay fay pouvoiram moom, gënul ci moom, baaxul ci moom. Li ma lay waxat rek mooy Ousmane Sonko moom, ku bëgg jàmm rek na nga ko bàyyi.
Ku bëgg a jàmm rek na nga ko bàyyi. Li muy def lu baree bari dañ ko koy digal, te it ñu koy digal ñu am xam-xam lañ, te it ñu mën a ñaan ci wàllu Yàlla. Ousmane Sonko, ay boroomi xam-xam ñoo ko dar di ko ñaanal te xamu leen. Waaw, ku bëgg mucc rek bàyyi ko. Ku bëgg mucc rek bàyyi ko. En général sax damay dégg naan boo bëggee avancer da ngay waxtaan ci Sonko. Déedéet, Sonko maanaam biddiwam dafa fàq. Suñu borom moo ko fi teg. Te it doomu aadama bu ne rek am na nu muy doxee noo xamante ni suñu borom dana am lu mu feeñal ci yow. Ala kulli xaalin, Ousmane Sonko biddiwam moo feeñ. Te it am na lu mu war a doon moom Ousmane Sonko. Buñ ñëwaatee dinañ la wax ne li mu war a doon lan la moom Ousmane Sonko moom.
Rab ndax mën naa tere nit ki muy sëy? Parce que am na ñu ne dañuy gaaw a daanu di ko jiiñ sax rab.
Waaw, rab dafay tere doomu aadama bi mu sëy. Su fekkee jigéen la, dafay xatal sa kanam, dafay tàng jër, maanaam booy sëy. Jar na ñu leere ko ñu bari bari xam rab nan lay naka lay duggee. Su fekkee ku jigéen ki, rab bu la duggee, en général am na ñoo xam da leen duggee ci maanaam ci mu leen indil bopp buy métti, wala boog boo jàkkaarloog sa borom kër mu lay indil ay jafe-jafe ba doo bëgg jàkkaarloog moom. Su fekkee wàllu sëy bi nag, maanaam dafay xatal sa kanam, doo mën a yëg plaisir, da ngay bëgg a gaaw ki nga xam moom ngay séqal mu gaaw dem yoonam, moom da lay fiire. Su fekkee ku góor ki la, dana dem ba téye sa awra, dootoo maat nekk góor. Yaa ngi dégg? Dana la indil demee ak gaaw daan, moom rab dana ko def. Da koy def ci lu wér. Waaye ñun rab moom li gën a yéeme mooy boo ñëwee dañ lay wax fi mu nekk ci yow. Dañ lay wax fi mu nekk ci yow moom rab bi. Dama naa la fii lay nekkee ci yow, fii la la duggee. Am na ñoo xamante ni carrément ci mbaggum ndeyjoor la leen di duggee, am ñoom ci mbaggum càmmoñ la leen di duggee. Bu la duggee ci mbaggum càmmoñ nag du neex a faj. Maaraa yi ñu baree bari xam nañ li may wax. Su fekkee ci mbaggum càmmoñ la la duggee, du neex a faj. Waaw, waaye nag suñ borom may nañ ci xam-xam boo xamante ni boo ñëwee ak nu mu la mën a duggee mën nañ koo faj moom rab. Ñu baree bari gàllankoor la leen ci wàllu sëy. Ñii bëgg nañu am borom kër, mënuñu am borom kër. Ñii bëgg nañu am soxna, mënuñu am soxna. Waaye kun ci dégganteel ci wàllu borom kër ak wàllu soxna, balaa mat 3 fan bu soob Yàlla ñu takk la.
Ci mbokk yi, numéro téléphone Serigne Dame Gueye Alxuraan mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Sëñ bi, ñu waxtaanee lenn tamit. Ñi nekk bitim réew sonn nañ ngir ñàkk papier, waaye ñi nekk fii tamit sonn nañ ngir ñàkk visa. Secret kayit.
Secret kayit nag dinaa ko joxe, waaye nag bi ma ciy liggéey man, foofu ku ko bëgg danga may woo mu liggéeyal la ko. Bi ma ciy liggéey man, maanaam am na ñuy liggéey ba 7 jours ba un mois, waaye man bi may liggéey man du weesu 3 jours. Wàllum kayit, wàllum papier. Su fekkee da ngaa nekk bitim réew bëgg a ñibbisi, buñ jokkowee man ak yow, dana am lu ma liggéey fii yónnee la ko. Kayitu journal ba nga nekk, dëkk ba nga nekk, moom ngay jëfandikoo. Ala kulli xaal balaa ma 3 jours nga am kayit. Su fekkee da ngaa nekk fii bëgg a dem, mën nañ la koo liggéeyal nga dem, di nga am paas, mën nga am kayit te doo am lu la yóbbu. Waaye dañu lay ñaanal fii nii nga am kayit, am lu la mën a yóbbu. Boo demee am liggéey bu baax a baax. Ñu baree bari ci wàllum kayit xam nañu réew yu baree bari dañ koy ñaan. Balaa yàgg nag ñoom dañu am résultat bu gaaw a gaaw a gaaw ci wàllum kayit. Ku ñu jox sa xaalis, wallahi lazim, ñu liggéey la nga am kayit ak foo mën a nekk ci réew mi.
Sëñ bi, sa diggante kurus, gis naa ne ko fonk kurus nga, ku bëri looy faral di def werd nga. Sa diggante kurus.
Waaw, kurus dafa am tur, ay tur yuñ ciy liggéey. Maanaam am na turu jinne yoo xamante ni ci turus lañ koy liggéey. Danaa la wax tur wu yéeme woo xamante ni maanaam boroomi xam-xam yi buñ ko déggee, ñi ko ci mën a xam duñu bari. Gis nga, am na tur wu ñu naan yaa saj yaa saje yaa sajama yaa ilo. Waaw, boobu mooy jàpp ahamoosin lahamoosin yahamoosin ahamoosin. Maanaam tur woowu lépp loo bëgg mën na ko. Su fekkoon tey da ngaa bëgg alal léegi-léegi, mën naa kaa yónni mu indi la alal. Moom tur woowu. Su fekkee ak loo ko tàggat, loo ko def, loo mu def ko, ak loo bëgg rek. Ndax jinne yooyu maanaam ay ndaw lañ yoo xam ay inse yoo xamante maanaam ay jinne la ñuy daw. Tàggat nañ leen, def loo leen loo xamante ni lépp lu ñu bëgg ñoom ñu def ko, ñu def ko. Fu ñu leen yónni ñu dem fa. Moom turu jinne yooyu. Ku ci bëgg tur wi nag da nga may woo ma jox la ko. Kurus la am solo la. Ab sëriñ day ñeme kurus, nangoo wér, nangoo jàmm Yàlla. Yaa ngi dégg? Di xëcc kurus, nangoo wéet nag, loo ñaan suñu borom nangu ko ci wàllu kurus.
Bu dee ku am faral di am yaram yu metti, lu mel ne tànk wala bopp yu metti wala sax ay ndigg wala des fois loxo yu metti, yooyu ay xeeti gàllankoor la tamit.
Kooku en général dañ koo liggéey. Kuy faral léeg-léeg yaram yu diis gann, muy bari ay xalaat, di jaaxle fu mu nekk, dañ koo liggéey, na dem faju ji, na dem ñaanlu ci wàllu kii kaaraange. Waaw, ñu bari bari dañ leen liggéey, ñu dem hôpital, hôpital du leen faj. Su fekkee rab dalaa jàpp, da ngay fayu ji rab. Su fekkee dañ laa liggéey, da ngay dem nga ñaanlu ci wàllu kaaraange.
Waaw, ñu man ku ñëw ci man lu nekk joo dama la ko wax. Su fekkee diw moo liggéey, mën na la diw moo la liggéey, léegi nga di ko dégg ci wàllu seet.
Sëñ Dame, ñu ne dafa man bayre, wàllu bayre dégg naa da nga koo man.
Bayre dama koy liggéey ci 3 fan. Bayre moo xam nga siiw, moo xam ci wàllu liggéey ci bërëb bi ngay jaayee ak bu mu ci mën a doon, buñ ci dégg bu soobee Yàlla mën nañ laa liggéeyal bayre bu wér boo xam ne da nga ci teg sa bët. Waaw, bayre.
Bayre njaay.
Dañ koy liggéey. Place bi am bayre siiw, yow sa jëm bopp nga siiw, ñu ràññeet la. Danaa la tudd ay kilifa, mais naruma ko woon, mais ala kulli xaal dinaa ko def. Am na kilifa yoo xamante ni fii ñu ci baree baree bare seen place maa ko samp, maa leen samp. Gis nga wàllu samp googu noonu, bu ma la ko sampalee sa place balaa moo mat weer, wallahi lazim, su fekkee 1 million nga daan jàpp, da nga jàpp 10 millions ci benn jour samp gi. Waaw, wér na de. Su fekkee 1 million nga daan jàpp, balaa mat weer di nga jàpp 10 million. Moom samp googu ci sa biir place lañ la koy sampale.
Sëñ Dame Gueye alxuraan, am nga yaakaar ci Karim Wade?
Waa Karim moom, ah kay, am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax sax. Waaye gis nga mbir bu ñëwee rek dafa am lu ko sabab. Gis nga Karim, ñu baree bare ñu ngi koy tëg bët, waaye Karim am na lu muy doon moom tamit, am na lu mu nar a doon. Mais jëmmi jamono bu ñëwee danaa la wax Karim lu muy doon, incha Allah. Alaaj dégg lu muy doon dinaa la ko wax fii. Bu ñëwaatee dinaa la wax Karim lu muy doon. Waaye nañ ko bàyyi xel moom it, dañ koo ngemb de. Am na ñu nekk ci ginnaawam ñoo xam ne ñu am doole la, ñu nekk ci ginnaawam moom Karim. Am na lu muy doon de, waaw, maa la ko wax.
Bëri na jigéen ñu lambu bëgg ku leen takk, secret jëkkër.
Am na, am na lu wér, dama koy liggéey ci 2 fan. Nga dégg ku la takk léegi moom kay da ngay mën di dàqe moom. Waaye boo ko defee léegi-léegi bu soobee Yàlla léegi am ñëw fëgg. Téere bi ma lay takkal sa ndigg la rek. Ala kulli xaalin moom bu soobee Yàlla. Téere bi lu weex lay doon, balaa ñuul bu soobee Yàlla da nga am borom kër. Waaw, incha Allah, ala kulli xaalin.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw kay, alaaji dégg, macha Allah, santaan nañ bu baax a baax, di la sant bu baax yow tamit, di leen wax ni maanaam ku ñaan yitteel rek, moo xam ci bépp fànn bu mën a doon, buñ ci dégg bu soobee Yàlla aajo jooju mënuñu lépp nag, waaye am na lu ñu xam, am na loo xam ne suñu borom dénk nañu ko. Kuñ ci dégganteel ak lu mën a doon bu soobee Yàlla dinañ ci wasu àq lépp luñ ci mën ñu def ko ci, incha Allahu taala, alaaj dégg.
Sëriñ Dame Gueye alxuraan, dégg ngeen waxtaan wu am solo yi mu waxtaan, muy borom xam-xam di jàmbaar di ñaankatu Yàlla, am lu Yàlla tabal ci jëmmam ji, rawatina faj aajo, waaye rawatina li nga xamante ni moom mooy kurus. Ci alxuraan lay sukkandiku ba defar sa àdduna ba dootoo jaaxle. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.